Dellu nag di wax ci mbiru Libaas Jonn, kooku nga xam ne moo daan takk rajo yi ci tànt yi, fu ñuy jàng rek, fu Sëñ Ablaye Thiaw daan jàng, Libaas Jonn bu Tëngéej, Libaas Jong bu Tëngéej moo daan takk rajo yi, moom ak beneen mbokk Baye Seydi Thiaw bu nekkoon moom tamit Yoof. Daanaka ñoo fi doon électricien yoo xam ne yu amoon taxawaay lañu ci mbiru tànte yi, waaye nañ déglu li mu wax ci moom.
Bu am Tëngéej. Ndax Baye Libaas Jong dafa génn àdduna mi ñëpp a xam dinañ ki daan branché rajo yi.
Rajo yi, waaw, xam naa ko.
Mu génn àdduna. Daayira bi yéeg si oto bi, ñu wàcc ñëpp. Ne na waa dëkk bi yéeg si oto bi, kenn si kar la ko bi ñuy dem. Ñu dem nu wàcc. Fekk toogoon nañu ba pare, man maa taxawoon si buntu bi di yéegal nit.
Ñu wàcc waa daayira bi.
Ñu wàcc daayira bi.
Te ñoom ñoo waroon sikkar.
Waaw.
Waaw.
Dëkk bi yóbbu ko noonu. Sa ëllëg sa rek. Ma dellu dëj ba suba gi toog. Ba ay 9 heures, 10 heures, 11 heures. Maam Ngoone suma rakk magi kële, maam ki toogoon, maam Ngoone, maam Kumba. Ñëw ne ma kaay yu Baye Seydi Thiaw. Waaw, loolu juillet 95. Octobre 95. Baye Seydi Thiaw nelaw 87. 87 ba 95.
Waaw, ça fait 8 ans.
Waaw, mu ne ma kaay yu Baye Seydi Thiaw. Te maa nga si dëj ba, ma ne ko Baye Seydi Thiaw man. Ku génn àddina bu yàgg nga ñëw ne man kaay yu Baye Seydi Thiaw. Ah, demal waaye daal di toogaat. Bu mu mat 30 minutes. Maam Ngoone ñëwaat ak jooyam. Ne ma waaye yow ñëwal nga xool li xew fële bokk. Rek ma daal di boo ñu taaj añi noonu laa bàyyi añi lekkuma. Ma daal di jóg ne kii daal li muy wax am na lu si am, xaaral ma dem. Bi may dem ànd ak moom. Dama kaa romba ma dafa mel dañ ma doon nit ma doon puus may dem. Ma naan waa lii lan la, lii lan la. Ma jëg si ñëw fekk ñëpp toog ni ma ne waa lan la. Ne ma déglul fii si kii wax.
Déglu kii wax.
Waaw. Booba sunu benn jarbaat. Sama mag ki topp si ki Mbodj Samba moo ko jur. Moom yëmbal la newoon. Moustapha Kébé mooy baayam. Mbodj Samba mooy yaayam. Mu ne ma déglu li kii wax, ma daal di sëgg. Dégg muy wax. Ma ne mu ne ko kan la Alsaan. Xale bi tëdd mooy wax.
Xale bi Waaw.
ñoom ñoo koy wax ñu ne àllaaxira. Muy wax.
Waaw, mu mel ni waaw mu way jottali.
Waaw.
Waaw.
Léegi ma sëgg, mu ne Baye Seydi Thiaw ne waaw ko Alsaan yëg si nga? Ma ne waaw. Mu ne laay laay ñetti yoon. Mu ne ma waaw. Bu ma laa wax ak yow naa bàyyi nga wax sa papa ba pare. Ma ne ah. Ma daal di sëgg. Déglu sama papa ne ma Alsaan. Wala lan moo tax ma génn àddina nga jël téere yi woon si buntu perong bi yëpp sànni ko géej?
Si ma loolu te loolu nga defoon.
Waaw, maa ko def. Te fi nu ne si àllaaxira lu ngi jaanoo téere yi mu ngi si biir géej. Ma ne ah, lii lan la, kii de wax na dëgg. Kii de sama papa la. Ndax lii ba ma koy àjji kenn yëgu ko. Maa jëkk a guddi. Dem ba barrage ba yéeg wundaal saako bi ma ko def ba sama mu xiir sànni ko biir géej. Sama yaay sax laaj na ma bés bu ma amee 6 mois, sama yaay ne waaw Alsaan téere woon fan la, ma ne ko dama xam koo fi jële. Rek daal di am foofu.
Waaw.
Bi ma waxee loolu ma ne ah kon nag Baye Seydi Thiaw ne ko waaw toppal, dama bëggoon a gis ku ma gëm. Léegi Modou toppal ma wax Alsaan bi dinañu gëm. Ma daal di déglu mu ne ma Alsaan, kii ma indi nii muy wax dafa war a wax ak waa àddina Baye Libaas Jong bi ngeen rob. Ni mu ñëwee dafa am lu tax dafa am lu mu mel. Nañ ko dal di sikkaral lu mu gën a gaaw oola ma daayira bi àllarba daayira Tëngéej bépp. Waaw, ma topp dëkk bi nag di oote. Baye Seydi Thiaw ne ngeen ñëw Kër Moussa Diakhaté. Waaw, ku génn àddina 87 Maxeer mii mu nga fa woon.
8 ans après.
Waaw.
Mu kële génn àdduna.
Waaw.
La manqué ci ca lañ ko waroon defal muy sikkar sa.
Waaw.
Ndax daayira bi ñu wàccee.
Waaw.
Moom ci àllaaxira.
Waaw, mu ñëw Waaw.
loola mitti ko. Ba mu joxe ndigal.
Waaw.
Pour nañu woo daayira bi ñu
Ñu sikkaral ko Baye Sidi Thiaw, Baye Libaas Jong.
Libaas Jonn.
Te sikkar si bu fa kenn màdd, bu fa kenn waaraate.
Sikkar rek.
Te nit ñëpp sol lu weex. Te nañ wax laa ilaha illallah ju baree baree bari. Ma ne ko waaw dina am. Ma dal di xëy topp dëkk. Loolu lundi la ba su lundi. Mardi, mercredi ba waaw ba talaata, àllarba lan soxla, non talaata lan soxla. Non lundi la mu ne ñëw leen àllarba. Àllarba nu ñëw. Ñu ñëw toog. Ñëpp toog ne baa ngi fees daayira bépp ñëw nañ. Mu ne waaw nu commencé waxtaan wi. Bi ñu paree commencé am na yeneen yu fa xew. Dafa am ñu mu génne mu ne ñooñu bokkuñu si waxtaan wi.
Kan moo wax loolu?
Baye Seydi Thiaw.
Waaw.
Mu ne dafa am ñu bokk si waxtaan nañ génne.
Waaw, maanaam jataay bi dafa rax.
Waaw, dafa rax. Mu génne ñooñu. Ñooñu taxaw si biir perron couloir bi mu ne mu yobel maam sob mii. Nekk demal neen nañu génn kër gi. Ñooñu bokkuñu si waxtaan wi. Maam sob dem wax leen que ñu génn. Mu ne xam nga leen du ma leen yëgal. Na ngeen sikkaral Baye Libaas Jong lu mu gën a gaaw. Te na lekk laa ilaaha illallaah ngeen sol yu weex.
Ñu muur seeni bopp ba mu muuru. Te bu fa kenn waaraate, bu fa kenn Madda.
madda.
Nu toog nu génn si biti, ñu ne waaw. Bi mu waxee li mu war a wax ba pare, nu génn si biti. Toog taxaw di waxtaan si wetu poteau en fer bi. Man leen comme yéen de yéen a nga am pour jeudi, da ngeen dellu pour jeudi bi ngeen sikar ba ño daayira bi bañ. Maam soob mi bàyyi see caw oo ko nekk ool ma ñi si biti. Ñu ñëwaat si néeg bi.
Mooy ñu ne woon nañ génn.
Ñun ñi génnoon.
Waaw.
Noo doon waxtaan si mbedd mi.
Waaw.
Net man ma wax leen loolu, li ma leen proposé d'accord ñu si loolu pour ñu def ko jeudi.
Àllarba ji nga bëgg.
Àllarba tey ëllëg jeudi man leen renvoyé leen pour jeudi bi def si kas. Daayira bi bañ.
Waaw.
Kii ñëw na bàyyi see coow ni ngeen ñëwaat si biir néeg maam sob.
Waaw.
Nu dugaat mu ne loolu leen Alsaan wax def leen ko, fekk Baye Moussa Ndoye nga fa. Baye Moussa ne def leen li Alsaan wax. Ñu daal di d'accord. Léegi ñu sikkar sa ñëw, ma oo Maxeer mi si guddi gi, nekk Maxeer kaay, ma nekk bu dégg nga li kon directive yi ñu la jox. Bu fa kenn madda, bu fa kenn firi. Yàlla def njagam Baye Ablaye Thiaw ñëw ah Idrissa. Ah wee jonga ah Ngaala. Mu bàyyi kii.
Ngaala Madun Mbay.
Waaw, Ngaala Mbaye Madun Mbay. Léegi Maxeer suuf leen ko ndànk, mais terewul sax màdd nañ. Mais firi mi aussi bariwul, màdda bi bariwul. Benn góor bu ñu naan Baye Sall Jong mooy woon nijaayu Baye Libaas Jong. Moom dafa nekkoon mag, mu ne day ñëw foofu pour bu dee Baye Libaas Jong defar Baye Libaas Jong jëkk kaa dee. Keroog dafa daanu. Mu naan awaay man li ma andi woon fii pour bu ma deewee kii taxaw ma nekkati moom may jëkk dem àlla bu ñu bàyyi. Léegi ñu daal di def loolu sël sama xëy rek. Maam Sob mi daw boobu kër maam Sob lay finaan, muy kër Moussa Jaxate mu maam Mamour Jaxate. Mu bàyyi Libaas. Maam Mamour jur baayam. Mooy seex maam Sob mi. Maam Sob ñëw ne ma kii ni mu tuddati ul bàyyi Seydi Thiaw si suba gi, ma daal dee dem. Toog mu ne ma Alsaan jaa ngeen jëf, ne waa daayira bi jaa jëf.
Yow fan nga wuy ji?
Kër Moussa Jaxate, man fii laa jógee. Xale bi new, xale bi new fi lay finaan boobu mu ngi fi.
Waaw, ñun la demal wuy yi.
Demal uy ji.
Nga dem wuy mu lay jottali waxi Baye Seydi.
Waaw, moom kañ mu ngi wax ñu.
Waaw.
Mu ngi wax mu ne ma ne la jottali waxi Baye Seydi Thiaw.
Waaw.
Léegi ma ñëw mu ne ma Alsaan, ma ne naam, mu ne ma Baye Libaas Jonga mu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye ñaara ngi bu ñëwee àllaaxira dinañ lay wax man ña lenn. Ki wàcc oto bi daayira bi. Ndax santewu ma leen ko. Dal di ne dem leen ool ma doon Baye Libaas Jonga yéen Mama Sarr. Ñu oowee ko dëj bi. Mu ñëw. Mu ñëw mu ne ko ñëw, mu ne ko yow ndax sa baay ndax yaaree na ko, mu ne ko yëguma ko sax. Mu ne ko baax na. Léegi ñu daayira bi toog, man ma ñëw ne ah Baye Seydi Thiaw de nee na kontaan na si yéen. Ndax lañ doon Baye Libaas Jonga nag taxaw. Tuuti rek xale bi tëdd jékki-jékki ne waaw kii de sama maam Modou moo taxaw ak yére rafet yi mu sol. Kii kan la gaylaay? Mu ne waaw. Waaw, lan ngeen def fi? Mu ne ko dañuy teeru Baye Libaas Jong mi ñëw àllaaxira. Nee na tuuti rek maam Seydi jóg fi mu toog. Ñëw tappal Baye Libaas Jonga médaille. Dem toog, maam Njoon jóg tappal ko médaille, maam Mbay ñëw nekk lan moo tax ngay dee ñuy rey aw nag sa ginnaaw. Baye Libaas Jonga ne Seydi Thiaw dee na fi kenn reyul ko nag, Modou Khari kenn reyul ko nag, maam Baba kenn reyul ko nag. Waaw, mu daal di bàyyi loolu passé. Man leen ah yëf yi dee ngi noonu, noonu la demee. Léegi ndekete xale bi nag moom dafa am 6 ans nekk xol xel kom.
Waaw.
Xale bu jigéen bi ku jigéen la de.
Kii Waaw.
kii wax wax ji. Noonu xamatuñ fu mu ne. Sama rakk bii àndal makeer mii ne woon léppam. Muy gaylaay mii ñëpp a xam, daayira yëpp a ko xam. Doon ko paree seeti, yàlla def si diggante boobu rek mu gaañu. Xale bi nee na moom dafa xëy benn bés rek. Ñu gaare benn kii limousine. Ñu ne ko yéegal fu ma jëm, mu da ngay ñibbi. Ki koy dawal kan la? Mu nekk man maay Serigne Modou Kara. Te moom xamul Serigne Modou Kara. Ne bi mu duggee Xelkom ba ni mu wàccee fi, safar bi waxul, moom waxul. Mu ne ko boo demee ba wàcc bos potu camp bi, da nga wàcc potu camp bi nga bul àgg sa kër maam Modou Khari, na nga yem kër Moussa Diakhaté. Xale bi bu ñëwee fa la yem. Ba am fa 6 jours. Loolu soog a xew benn yoor-yoor rek. Pa mu toog si buntu kër bi noonu. Pa Ousseynou Mbengue romb ko, jël benn cax bu mu for si mbedd mi daal di ko sànni. Mu ne ko li nag, mu ne ko baa telew takk ka. Xale bi jël cax bi téye ko. Dal di xale bi jël cax bi dal di kaa téye. Waaw, léegi mu du jóg nag dugg si néeg bi, dugg rek fekk maam Seydi toog, maam Joon toog, maam Mbay toog rek mu daanu. Ñu ne ko ndax xam nga Baye Mamadou Ba? Mun leen déedéet. Déggoo ko? Ñu ne ko déedéet. Mu leen ba mu génnee àddina yow la yàlla jox leer gi woon si moom. Baye Seydi Thiaw xamal ne ma leer gii mu jox ko jigéen kii.
Waaw.
Bés bu génnee àddina kasay topp ku góor a ko yoraat noonu lay nekk si àddina ba àddina tukki.
Muy la jaaroon ci góor gi Mamadou Ba.
Waaw, mu nekk leer ga yàlla. Waaw. Mu nekk leer ga yàlla joxoon Baye Mamadou Ba.
Waaw.
Ba mu génne àddina, yow ku jigéen kii, yow lañ ko jox. Te leer gi, bés boo fi génne àddina, ku góor a koy yor. Te noonu lay nekk si àddina ba àddina tukki. Mu ne ah, loolu doy na waar. Bu ma daanaa jékki-jékki bëgg a nettali lii, maxel mi daanaa ko wax. Mais bu ma ko bëggee nettali rek, mel bu ma def bu xale bi ñëwee toog, su ma ko waxtaanee sama xel nii, bu may xale bi ñëwee toog, bàyyi si caw ne ma Alsaan, loolu bul si sonn, bés bu jotee naa ko siwal sama bopp. Moo tax bi ngeen ñëwee fii ma lii am, ma xam ne moom moo nama lii. Mu nekk bés bu jotee àddina war kay ñëpp dina ko xam. Te man maa koy siiwalal suma bopp, man Seydi Thiaw.
Seydi Thiaw.
Waaw. Jékki-jékki bëgg a nettali lii, ma xel mi daanaa ko wax. Mais bu ma ko bëggee nettali rek, mel bu ma def bu xale bi ñëwee toog, su ma ko waxtaanee sama xel nii, bu may xale bi ñëwee toog, bàyyi Seydi Thiaw ne ma Alsaan, loolu bul si sonn, bés bu jotee naa ko siiwal sama bopp. Moo tax bi ngeen ñëwee fii ma lii am, ma xam ne moom moo nama lii. Mu nekk bés bu jotee àddina war kay ñëpp dina ko xam. Te man maa koy siiwalal suma bopp, man Seydi Thiaw.
Seydi Thiaw.
Waaw. Te moom ba mu génnee àddina dafa wax ne, ba ma génnee àddina dama ñibbise fii, Modou Xëri moomatul kër gi, bés bu jot ma ñëw fii. Sama yaay bi mu laa génn àddina, ñi ñëpp fekk nañ ko. Guddi gi jot ma ne Baye Seydi Thiaw surum bi la finaan ba bët set. Mu am bés mu xëy, maam soom nu taxaw, mu ne man de Baye Seydi Thiaw dana ma big, dina ma yónnee kala ñaanal. Waaw, ma ne ko ma ñaanal, mu ne waaw. Nu toog même pas 15 minutes rek, Issa Diop ne tël ànd ak benn avocat bu ñu naan dema di seet sama dun mii. Nu taxaw, ma daal di jóg ñëw nuyoo ñoom si néeg bii ma dun ne. Kii tamit Issa, kii Issa Diop ne man de Baye Seydi Thiaw yoon pour ma ñaanal sa ndey, sa yaa aada. Ma ne waaw. Ma ne ah, ma ne ko loolu sama yaay wax nañu ko léegi. Mu ne ma loolu ko ma fi ni man gis naa dawal oto un an. Te ni ma def ba ndi oto dama jaaxal parce que man du ma gis tamaa koy yóbbuwaat. Kon nag Baye Seydi Thiaw ma yónni. Dal di dugg si néeg bi nekk taal fa yaa aada. Dal di ñaan nag ëf lee ma fi indi woon, Baye Seydi Thiaw ma yónni woon, maa ngi dem. Waaw.
Muy seen Issa Diop.
Waaw, Issa Diop, waaw. Baye Issa Diop. Jëkkër Sadio laay woon.
Xam naa.
Waaw.
Xam naa Issa.
Mu àndoon ak benn avocat bu ñu naan demango, waaw. Waaw.
Xam nga li nga wax léegi. Ne Baye Seydi Thiaw nee na bu jotee moo koy siiwal.
Waaw, danoon bu jotee Alsaan bul si sonna.
Waaw.
Ñëpp dañ ma gëm. Kii tey toog nii, nettali naa ko loo xam ne fekkewu ma ko. Dañ ko agressé si kaw pont bi. Mu ñëw toog ak xale bi, xale bi ñëw fii. Xale bi ñëw fii. Ne ma biig day Maher Thiaw, bu ñu ñi jógee jàmmalaay, bu ñu ko intervenir woon ñu rey ko. Ña ko ñëw di ko intervenir defe na ay nit la, du ñu ay nit, ñooñu jàmmalaay leen leen ebal. Ñu ñëw ñoo ko doon dimbali. Mu ñëw oo kii wax ko, mu ne ma yow kon ma la wax loolu. Ma ne ko Ndeye Fatou mi ngeen gëmagul moo ma ko wax. Mu ne ma ah, mu ne ma loolu de am na te masuma kaa nettali kenn, te yow xaw ma foo jaar ba xam. Ma ne ko Ndeye Fatou moo ma ko wax. Te Baye Seydi Thiaw Waaw.
wax ji doon jaar ci moom.
Mu nettali ma li ñu naroon def kii. Kii ma wax ko mu tiit ne man la kan moo la wax lii? Ma ne ko man kenn waxuma ko, bi Ndeye Fatou ñëwee la ma ko Baye Seydi Thiaw wax. Te ba fi mu ne nii, temps bu fi ñëwee dina wax ak man. Ba fi mu ne nii laa la wax de.
Moom Waaw.
xale bi bu ñëwoon toog fii tey. Dina wax ak man.
Te ay yóbbante.
Waaw. Cheikh Mbacke ñëw na seet sa xale bi yëmbal, moom rek kaf seet sa àll bi. Deuxième fois bi mooy Malick Thiaw. Bàyyi si ceebal na pour ma fekk asalem ànd ak xale bi te noo ànd. Ma dem wax ak moom la ma wax ak moom. Ah, ne ko ma ne dañ ma feebal rek, bàyyi si Thiaw ne ma seet si la ma kii. Déglu ko nag bu daanoo. Tuuti xale bi daanu. Wax ak moom. Ah, ma ne ko loolu de ma fi indi woon. Mu ne waaw, dégg naa si. Ah, ma ne ma ñëw. Mu ne ma li ma feeñal lépp. Pa Moussa Ndoye maa ko, Pa Moussa Ndoye maa ko oowi tool, maa ne ndey ba ma ootee si kër Moussa Dia, dama yónnee tool ñu oowi ko. Mu ñëw indi magnétophone, dañ ko enregistré cassette yi. Baye si Thiaw oo na Seynabou Laye, Sadio Laye, Fan Ndoye, ay seen ah Ndey Faatu jabari Baye Libaas, Baye Libaas Sall. Mu ñëw ñu saal bi ñu tegal leen cassette yi. Cassette yi nag kii lañ ko joxoon mu téye ko, maam soom mii. Ana cassette yi? Du dem na. Cassette day ñëw wax a dem rek. Léeg-léeg ñu jël ko yóbbu, léeg-léeg Baye Seydi Thiaw, léeg-léeg mu jël ko, léeg-léeg mu delluwaat ko si kër gi.
Tey nañ ma ci baaxee.
Déet.
Déggoo li ñu
Ma dem yëmbal. Bàyyi ma ñëw si yëmbal bi di nga comprendre.
Waaw.
Ma dem yëmbal. Laay Ngom la fa fekk Ndooy. Kooku moo doon sëy xale bi. Ndax bi xale bi war a sëy, Baye Seydi Thiaw dafa ñëw benn tàkkusaan. Mu ne nañ may xale bi Ousmane Pouy.
Ousmane Pouy.
Men na ministre daayira bi. Ousmane Pouy ma oowi ko mu ñëw toog fi heure bii. Ma wax ko mu ne loolu daal il faut mu waxtaan xay mbokkam. Baye Seydi Thiaw ne ma xale bi maye gi du paase tey, te buñ ko mayewul, bu ñu amul ko may sax nañ ko may ngelaw li, pour wan ne la maye gi dafa am lu war a am.
Dafa war a am.
Laay Ngom fekk mu toog fi di waxtaan naa tay ma woo ko si pantre bi ne ko waa Laay, kii dañ ko maye war a maye te ki ñu wax d'accordul, yow lan nga xam? Mu ne nee ma ko may léegi nangu na ma. Ñu daal di ko maye, sama nijaay jafe ñëw ak Pape Ousseynou ñoo ko maye fii si salle bi. Waaw, ñu daal di ko maye si tàng-tàng bi. Laay Ngom nekk yëmbal ak moom foofu la ne woon kër gi jaaroo ko Laay Saxir Gay.
Waaw.
Léegi Cheikh Mbacke ñëw fa seet se ko nga xale bi daanu. Mu war kaa déglu, Cheikh yël kurusam comme ni ñuy jël fóonal noonu fa mu jóg.
Waaw.
Laay Ngom nekk kii boo ko fóonalee du jóg.
Du jóg.
Dañ bëgg nga déglu li muy wax. Cheikh sëgg déglu. Ñu ne waxal ban bés nga fiy ñëwaat, ma wax Alsaan mu indi kaset yi nga déglul ma ñaari boor yi, parce que ab àllu béyti la bëggoon kenn pour mu lancer message bi si diine ji.
Waaw.
Cheikh Mbacke ne waaw, mu nekk bés boo fi ñëw rek waxal Alsaan dina indi kaset yi. Cheikh Mbacke dindi 1500 si poosam ne lii day jombul Baye Seydi Thiaw jox ko xale bi. Am na loolu si am importance mooy que ne te fi mu ne nii boo gisee mu bëggoon ñu xam ko mooy que ne Paparaan ànd naa fa man, Babou Seynou ak Moussa Diakhaté ak Baye Seydi Diakhaté, sëtam maam Samba Ciss, doomi Baye Ibrahima Mbengue ak sëtam maam Maamu noo demoon.
Kon
Baye Seydi Thiaw ne nu lii ngeen yóbbu si Paparaan nii ëllëg di ngeen ko seerewaat yow mel xiyaam, ndax man maa leen yónni te maa ngi ànd ak yéen, te bu ngeen laa dem na ngeen jaar si Alaaji Saxir Gay nekk bindal benn téere ñu takkal ko. Bañ demee kër Bayraan, lam ko waroon a wax yëpp xale bi daa toog wax ak Bayraan directement. Bayraan ne bëri jóg, mu déglu ko ba mu àggal, mu ñaanal ko nu oñ ko ñibbisi. Mu dal di óolu Baye Liba Sàll. Keroog ba mu koy óolu moom doy fay, man maa dem fekk sa coxo jox ko paas bi nekk am.
Waaw.
Demal léegi nga woo Baye Liba Sall ak Pape Faye. Li ma laa nettali lu sa bari Pape Faye mën na laa nettali lu mel nii. Pape Faye ma dem ooy Baye Liba Sall, moom it moo ndoy fay dem, maa ko jox paas. Mu dem fekk ajjuma la woon, Baye Liba Sall nekk si fi ñuy sikkare si jumaa ji. Bi mu nekkee si jumaa ji fi ñuy sikkare, Baye moo ndoy fay ñëw déy ko. Baye Liba Sall fekkewul julli ga, mu dal dee génn. Xam nga bi mu ñëwee lan la Baye Seydi Thiaw wax? Mu ne ndax mas ngeen a gis ko am ñaari jumaa te julliw ko? Ñoo dee mu ne tey Libaas Sall am na ko, ndax bi ma yónnee moom doy fay mu nekk sa sikkar sa yéene julli ba yàlla fay na ko, te yónnee naa gaylaay mu ñëw jullil ko. Waaw, mu ne yónnee naa saxiir mu ñëw jullil ko, moo am na ñaari yoolu julli te julliwul jumaa ja. Pape Faye lanaa dem di ko wër. Wër ko ba boor yi mu fi nu toog, Baye Seydi Thiaw jékki-jékki ne ah Libaas bindal li kii wax, boo ko bindee ba 3 heures comme maa ngi toog damaa lekk danoo añ fi mu ne nii. Bu nu añee ba naan sunum soow ba pare ba attaay ma ñaanal la nga ñibbi yow Libaas Sall. Mu wax ko li mu war a bindee nekk dencal ma lii bés laa xaar. Kooku mu nga toog a lañ ko dénk. Moom Libaas Sall la.
Moo ne moom de fan yii nee na ma yow de soxla naa la yow.
Ah.
Keroog dëj bi am yow foofu.
Déet.
Daje nañ ci armée mu ne ma yow de soxla naa la.
Déet Pape, am na leneen lu si tegu parce que ba mi ma taxaw maam sax bu ma dag xaar ma yeggal. Bàyyi Libaas Sall.
Waaw.
Bàyyi ba aywa Bàyyi Libaas Sall.
Waaw.
Bi ñu ko waxee loolu.
Waaw.
Ba mu bind muy bind.
Waaw.
Bind na lu mat ñetti feuille.
Waaw.
Bind téere bi mu sant woon Pape Saxir kenn jotu kaa bind.
Waaw.
Ñu takk si loxoob xale bi. Waaw. Bàyyi Libaas Sall dem. Mais nag dafa am lu mu sa waxoon. Keroog la ko bàyyi si xale bi fi mu tëdd. Moo ne diw moo jullee néew bi.
Muy lan?
Dafa am ku gaañu woon yëmbal saa jour boobu.
Waaw.
Bañ koy jullee bari ñi lañ ko jullee. Waaye julli nga ko jël di julleeg laayeen. Waaye julleeg laayeen ga ba mu ko jullee ba pare. Dafa am bés ñu toog fi benn yoor yoor. Man Laay Ngom ak xale bi mu daan sunu kanam. Mu jékki-jékki ne waaw. Mu ne gay laay waaye ñi toog ñëpp sol lu weex, kenn rek sol si lu weex su lu ñuul sëweenu si kanam si kaw ak meer bi kan la? Mu ne ko meer bi la wan ginnaaw dëgg mu bàjjen Umi Thiaw la. Kii wéeru si wetam. Waaye nag ñëpp sol lu weex mu sol lu ñuul mooy jullewuñu ko julli laayeen. Maam Seydi da koy dañuy paree ñëw jullee waat ko pour mu sol lu weex demaat si biir laayeen yi. Waaw, kon julli googu xam nga kenn waru kaa def. Waaw, ku nekk li nga moom.
Kon wane na ne daal suñu jullee moom ñun moom la ñu war a def.
Voilà. Baye Libaas Sall.
Mooy bi maam Diine di faral di wax rek.
Loolu yëpp Baye Libaas Sall nag bind loo nañ ko ka te bind na ko. Waaw, léegi Pape Faye mu ngi ñëw ay 6 heures fekk fi ñu toog nee nañu nañ leen waxtaan ndax Pape Faye du fi egsi léegi ndax neewu fa ki koy wër sax gisu ko. Waaye am na ku mbate waaye dina ñëw 6 heures. Pape Faye ba mu ñëwee daa toog jël bigam teg kayitam di bind. Waaye bi Baye Sey Thiaw toogee ne ko waaw Pape Faye Man maay wax ak yow, man Seydi Thiaw, waaye li ma yar yëpp yaa si gën a dëgër bopp. Pa Fay di fi mu toog mu daal di ne kii day gëm na ma ne Baye Seydi Thiaw ndax moo ma yar te xam na ma te ni mu wax noonu laa amee. Bindul, day jooy ba liñ doon wax yëpp jeex, bindul benn baat. Pa Fay ma ne ko nag ah mu ngi noonu bokk yow daal mën naa am Yàlla li la dogaloon. Ah loo gis rek daa am waxtu, comme waxtu la am. Ah mën naa am waxtu mooy soo ko jot ndax moom loolu la ma waxoon. Dana moon bés bu waree siiw dinaa ko siiwal. Te du ngeen ko siiwal, man maa kaa siiwalal sama bopp.
Dëgg la, dëgg la. Kon de moom wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne maxeet lii moom ëppoon nañu bañ fee jaar.
Ñaan gi paas.
Mbokk yi fi fekk yëpp.
Ñaan gi taxaw.
Waaw.
Ñëw toog bi daayira Tëngéej bi mu ñëwee toog si kanam di ziar Baye Ablaye, ñaan Baye fee paase. Lu Baye Ablaye wax. Ñëw taxaw rek mu ne mu daal di yekk-yekk yoom ndànk daal di ree. Ne sëñ Moussa lii yëpp Samba si sa ko waral. Loolu la Baye Ablaye wax, ñaari baat yooyu daal di tàllal nu ñaan.
Sëñ Laay temps yi bariwul ay kàddu, waaye kàddu yi muy génne ko si néew yu ne moom mbir lay doon. Kon nag Yàlla na Yàlla sama borom ba yàggal leen fi ci kanamu njaboot gi, sàmm leen.
Mooy kii jéema roy ji ko.